Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne ci lañu tàbbi, te xew-xew bu am solo xew ci, boo xam ne néew na ci réew mi ñi fi dëkk ñu ko yëgut, ñi fi dëkk te ne ci réew mi ak dëkk ci réew mi te nekkuñu ci réew mi. Amaale na sax ñeneen ñoo xam ne ñëw gu ñuy ñëw ci réew mi lu baree bari tax na ñu far ko ràññee. Bis boobu di bisu 18 fan ci safar. Bokk yi, bisub 18 fan ci safar du ay caaxaan, te dem na ba ñu tàmm ko fii mu nekk nii, ba tàmm ko, dañuy kaf di ca jëm, di caaxaan di ca jëm, am ca ñoñ far bisub wut alal kese lañ ko jàpp. Te moo ne lam doonoon mooy dund dafa taxaw, dee taxaw. Ci bis boobu ak kër goog lëm tas na ca, kërug lëm gu mag, koo xam ne boroom kër ga ñii moo leen jur, ñii dañ ko ko jural. Xew na ci bis boobu kër gu tas. Bokk yi, ñett yooyu benn du ci ay caaxaan: dund taxaw, dee taxaw, kër tas. Loolu kaf waru caa jëm, caaxaan waru caa jëm. Nit ñu bari ñuy ñëw it wër sa tax mu doon bisu wut alal kese kese. Sëriñ bu mag bi moo ko santaane ci ak nekkam ci kaw suuf di dund, waaye li ko indi Tuubaa ba mu tudd màggal ak Tuubaa, jubluwaay ba doonutoon di togg di jox aw nit ñuy lekk kese, di leen jox ñuy naan, di leen xellil, di leen xollil kepp. Waaye ba ñu koy woote ci xam-xam bu leer la tege ak i lay. Bu fekkee at mi ñu ko jëkk a woote lañ wax tam siiw lool, te lu koy weddi fesagut, muy atum 1368, 1948. Bu fekkee 18 fan ci safar lañ woote woon, day firndewu lool, ndax bis booba day taseek 18 fan ci weeru décembre. La waral woote ga Tuubaa mooy ka fi nekkoon ca jamono yooya, muy Alaaji Falilu Mbakke, yëgoon na ne di wax ak jullit yépp, ndax murid, jullit yépp ay muridullaahi la, di wax ak ñoom naan leen moytu leen lële di ñëw ak teg leen seen tànk fi ngeen ko tegoon baax na, muy lii woroom xam-xam yi doon ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk Bachir ak Nadir. Ca jamono yooya dajale nit ñi fenn dong moo doon tax nga man ko. Bu doon suñ jamono nga xam ne mën ngaa toog ci sëb nekk wax ak adduna bi, lu amagutoon mu ne su ko àtte. Waaye sabab sa daal mooy jëkkuwutoon jamono moom ba yor daamar joo xam ne fu ko neex mën na faa dem. Déedéet. Nit ñi it nii ñu dajaloo fenn léeg-léeg di doon dëkk yu mag it bareegutoon nii mu bare, te wax ak ñoom di waru gar. Mu seet bis bi sëriñ bi santaane ci dundam ne na ñépp ñëw Tuubaa, te sañoon na ko booba.
Bu ñëwee bay dem, bu leen di yewi, ndax moo leen woowoon, lu mu bëgg a waxanteeg ñoom ba déwén di dellu si, bari na ci loolu, kenn du ko fàtte. Ndax du seet lañ bëgg dégg mu di leen ko wax, du seet la leen neex, du seet la ko neex moom itam. Ay jamonoom nañ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee, mosu koo gëm, mosu sa gëm baat boobu. Danaan nañ seet ni mu war a amee ñu defee ko nag. Bokk yi, loolu mooy sababu indi ko Tuubaa. Bu fekkoonte ne dajale nit yi ñu lekk ka naan dong la moom, ku ne mën naa toog fa mu nekk di ko fa def, ndax ku ne nga koy def bis bu set. Lu tax du ay caaxaan? Sëriñ Fallu moom moo wax nga xam ne moo fekk, mooy kenn ku fekk te nettaleegoon bi ñu fay jëlee sëriñ bi, dangay xam ne kër gu tas taxawoon na keroog. Ndax ku dugg ci YouTube da nga ca fekk, boo tàppee histoire du départ en exil de Cheikhul Khadim, da nga ko ca fekk. 8 minute la ak genn wàll. Waaye daal fa muy jeexale, nee na ba ma Abdou dellusiwaatee, maam Cerno la ko wax. Maam Cerno dem ci sëñ bu mag bi ne ko maa Abdou de ñëwaat na. Mu ne ko na tekki, maanaam na tekki mooy na gaare, bu doon jamono na gaare otoom, na dem ca parking ba gaare ji fa. Maa Abdou ñëw ne ko dañ ma laa wooloo. Mu ne bisub alxames la, ngoon ak alxames. Sëriñ bi xëy ci ay juma ji dajale li mu bëgg a dajale, li mu bëgg a yóbbaale lépp, xëye fa bisub gaaw ba. Nee na boobu ma ngay wis ay ndox. Nee na mu génn ci buntu jàkka ja, fekk taxawal takkal nañ ko fa soo ba noppi. Mu daat may woolu man ak sëñ Modou Moustapha. Nee na booba ñoo fa nekk di gone, noonu la ko waxe, ñaxatuwuma leen, moo ko wax, damay jaar fi mu jaar rek. Dal di teg loxoom ci suñ ñaari bopp ya, ñaan ne dénk naa leen Yàlla. Loolu bokk yi, ku ko wax ak njabootam xamut fu mu jëm, xamut lu mu def bañ di ko woo, kër tas na ca ba tàyyi. Dund ak dee ga taxawoon it mooy ñaata nit lañ ko def te dellusiwaatuñ, ñaata nit lañ woote ñëwaatuñ. Moo tax dara ci caaxaan nekku ci. Bu ko jamono doon wax, dañ naan lu sérieux la, loo xam ne bu ñëwee ku munta jett ak ndongam mettit lu ko it, mbégte mu fés a fés, mel ni dangaa bég ca bañ ko jàppee, mën naa ñàkk. Nañ ko ci sant Yàlla la wax. Gis nga bañ ko yóbbu, boo gisee mbindam ci téere bu ñuy wax Nazmu Asmaai Ahli Badrin, da ngay xam ne am na fu bëtam doon xool. Fa bëtam doon xool nag, ku ànd ak moom, soo yorut xoolukaay yam doon xoole it, war nga ne xàjj bañ xam ne yow mii li nga mën def nga ko, muy ubbi say gët. Ana ñum doon xool? Mooy ahlu Badrin, ña fekke woon Badr, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Yàlla rekk tax. Ma ngay tàmbalee téere ba di wax ne: bismil ilahi qad badatu rajiya minhu taala an akuna rajiya. Am na ñu koy jàng di ko daaj, ñi xasida neex ci seen xol di jaayu di muuñ. Bu ñu xamoon lim ciy wax dañuy rët, dañuy tiit, ndax ki sëriñ bi fab teg ci kanamam du doon ku mën a doon rek. Sëriñ bi teg ci kanamam, ku jóg rek mu teg la ci kanamam. Waxuñu xam-xam ba, waxuñu yeewute ga, waaye bëtam bu fees tax na li ko yëm bariwut de. Waaye ñami xool bay def tawasul ci ñoom, du ku jóg rek mu def ko ci yow. Subhanahu rabban bi ahli badri rafaa diin al Mustafa dil qadri Muhammadin salla alayhi bi salaam bi alihi wa sahbihi al jaali zalaam. Am na yeneen bay di ci dox, waaye dama cay Ngoor tuuti daf caa teg ne lahu tawajjahtu maa rijaali usdil idal muzaxzihil awjaali. Loola ba muy dem la négut ba ñëw door koo bind, daa am fu bëtam tege woon. Ahlu Badr ña cay ay doomu aadama ba ñuy dem, ñenn ña batale nañ, ñenn ña batale wuñ, ndax jaru ko, xam nañ ne kër du tas gannaaw borom. Am na ci ñoo xam ne yonent bi joxañ na leen, am lu mu wax ci ñoom te texu leen a dëpp. Gis-gis boobu la amoon, dem rek am ndam wala ñu des fa. Lahu tawajjahtu bi man qad sabaru ala al ida wa man siwaahu adbar. Ci tënk daal, ahlu badrin yooyu nga xam ne ñoom la fa bon ay gëtam teg leen, am na ci fukk yoo xam ne la leen may ba may tudd seeni tur léegi ci gannaaw, te duñu woon di nelaw, tooguñu woon di lekk ka naan kese, ak dañoo bëgg yonent bi donc yam ca. Doonte bëgg yonent bi yam ca mënal na nit lu nekk, waaye nag booba daa fekk mu soxla lu dul bëgg ko kese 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 kese. Bëgg ga dafa am lu koy firndeel. Ñoom nag lañ ko firndeeloon ca jamono yooya mooy dañoo fab seen dara teg, fas ko yéene ñàkk tey, fas yéene ñàkk seeni waa kër ak seenu njaboot ak seeni bokk ak lépp, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Foofu la tegoon bëtam bisu keroog. Fukk yi ma wax seeni tur léegi, ku ñuy wax Saïd ibn Zayd moo ko nettali. Nee na day waat di seereel yonent bi ne dégg na ko mu wax ne fukk yii may bëgg lim ci aljana lañ jëm ba noppi, seen aljana wóor na. Gis nga ba ko yonent bi waxee, xam nañ ne yonent bi lu mu wax xamul waxe bakkan, bakkan du moom du beneen yonent, xamuñu luy bakkan, xamuñu luy bànneex, nañ leen ko waxee rek lañ koy waxee, ak lu leen ci fekk baax na. Ba mu ne ñii fukk àjjana lañ jëm, daa tax ñu tekki seeni laxasaaya? Déedéet, yokku leen dara. Bi Sëriñ Muntaxa di soog a toog, dafa ne toogaay bi yokkuma dara. Ñoom àjjana ngeen jëm, yokku leen dara. Teewut su ñu def jotee ñu jot ñu def, su taxaw jotee ñu taxaw, ba leen la fi Yàlla jëlee ñoom ñëpp. Nee yonent bi nee na yonent bi aljanna la jëm, Abu Bakar aljanna la jëm, Omar aljanna la jëm, Usmaan ibn Affan aljanna la jëm, Ali aljanna, Talxatu aljanna, Zubayr ibn al-Awwam aljanna, Saad ibn Malik aljanna, Abdurahman ibn Awf aljanna. Daan ne su ma sooboon de ma ne ka leen fukkeel diw la, ne tekk gaa yépp yi dégg. Ñu ne ko kan la? Ku nekk defe ne moom da say bokk. Mu ne leen bokk ku ñuy wax Saïd ibn Zayd. Waaye bokk yi, Seydina Abu Bakar moom su ma ko tuddee njoof tuuti ci lenn ci ñoom, danañ xam ne toog ba am la nga bëggoon, wala ngay lekk ba di naan ba am la nga bëggoon musta am, wala bëgg naa diw kese kese feeñut fenn taxut a jariñu ci diw. Waaye su ma tuddee ci ñenn ci ñooñu, nañ déggaale ne sëriñ bi it ñi koy tuddoo ñépp, tuddoo gi faw mu amul njëg, faw nga am noo mel. Seydina Abu Bakar, kenn xamut ñaata nit ñoo jaare ci moom dugg ci lislaam. Fukk yooyu yonent bi ne aljana lañ jëm, am na ci juróom yoo xam ne ci loxoom lañ jaare dugg ci lislaam. Kon màggal gu nekk kenn ku ne war naa xool ba xam ñaata nit a jaaree ci moom tuub dugg ci lislaam doon ay murit. Kenn ku nekk mën naa xool boppam ba xam diggante daaw ak ren ñaata nit a jaaree ci moom dugg ci lislaam laata ñu doon ay murit. Loolu bokk na ci ab liggéeyam. Kon bokk ku ne war naa xool ba xam diggante daaw ak ren lu mu liggéey sëriñ bi, ñaata nit la dugg ci lislaam def leen ay murit. Waaye ku lewet la woon, ku dëggu la woon. Ñaar yooyu nag kum daje ci moom, ku jaxasoog moom da nga ko bëgg, lu mu la wax it da nga ko gëm.
Waaye Abdullah ibn Omar nee na ñett a ngi ni ñoo xam ne buñ la tànnloon ci Xuraysh ñu ci gën, baye boo nga jëkke leen, mujje leen, def leen ci digg ba. Nee na li tax ma ne ñoo ci gën mooy ñoo ci gën a leer ay xar kanam. Ku gis seen xar kanam ñeme leen, ndax ay jaamukat Yàlla la. Waaye it lu la Yàlla wan ci ñoom ci géwént mënta doon leneen lu dul lu baax. Gént naa gis ñett ñii kenn mu ne cib safaan, nee na ku ko wax gisoo leen, ci lu baax dong la ñu mën a nekk. Waaye ñu ëppoon kersa ñépp. Kersa nag bala ko nit a am daf koy am digganteem ak Yàlla. Kersa diggante nit ak Yàlla mooy lan? Mooy sax ci ay ndigalam rek. Ñu ne ko ñett ñooñu kum doon, waaye Seydina Abu Bakar Siddiq la jëkk a tudd. Abu Bakar, Abu Ubayda ibn al-Jarrah ak Usmaan ibn Affan. Ñooñu nag yoroon nañ ay melokaan yoo xam ne ku ànd ak sëriñ bi war nga ko wëri ba am ko, ndax su fekkee yoroo ca benn moom, yaa jàpp ne yaa ngi fi sëriñ bi rek, waaye sëriñ bi mun laa jàppee ku ne ci moom. Moo ne bokk yi, bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane, bi ko Yàlla rañaane, woo ko fa mu ko woo, wan ko fa lam ko fa wan, Yonent bi nee na Jibril alayhi salaam: "Ah, yaakaar nga ne lii suñ ko waxee nit ñi dañ ko gëm? Jóge naa fii, dem fii, ñëw fii, ñu wax ma fi lii lépp." Jibril ne ko: "Ah, bu ñu fa fekkee Abu Bakar de moom dana ko gëm moom." Kooku it bokk yi, kon loolu am na njëg, am na njëg. Waaye moo jëkk a wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee. Te kat bañ ne ku koy wuutu bala ñu ko denc moom Yonent bi, bala ñoo denc Yonent bi nañ seet ku ñuy jaayanteel, xel yépp ci moom la dem, xel yépp, kenn werante wu ci. Moom it ba mu fiy jógee ci ay melokaanam, ba mu joxoñee kam joxoñ Seydina Omar, kenn tegu ca baat. Kon boog nekk fi diw, ne fa diw da koo gën ne ca diw. Nekkuñu woon fa Yonent bi kese kese rek, bëgg ko dong doyloo ko, waaye dañ koo jënd ba mu jar. Moom lañ ko jëkk a wuufal ci ñi àndoon ak moom. Bañ ko koy wuufal it kenn tegu ca baat, ñépp nangu nañ ne yayoo na ko. Kon nag ñi tuddoo sëriñ bi, kenn ku ci nekk war naa mën a jéem a féete sëriñ bi foo xam ne bu ko fa féetee, buñ ko bëggee wuufal sëriñ bi, kenn du ca teg baat, ndax yayoo gum ko yayoo. Moo ne ñeneen a ngi ñoo xam ne buñ ci dollee, buñ leen boolee ci lim bi ñu fekk Seydina Abu Bakar, dañuy mat juróom benn nit, juróom nit ak Seydina Abu Bakar. Am na ku ñuy wax Seydina Omar, moom itam la ma am ba tax yonent bi daan ñaan ci kenn ci ñaari Omar yi ñëw wettali ko ci diine ji. Seydina Omar Ibnul Xataab la Yàlla tànn. Yonent bi da doon ñaan naan: "Yàlla, Yàlla na nga dëgëral lislaam ji ma yore ci kenn ci ñaar ñii, ko ci gën a bëgg na ñëw ci man, na ñëw ci diine ji. Ko ci gën a sopp, ko ci gën a bëgg, ñoom ñaar ku la ci gënal." Mooy Amr ibnul Xataab ak Amr ibn Hisham, mooy Abu Jahl. Far Yàlla tànn Amr ibnul Xataab. Allahumma aiz al islaama bi ahabbi rajulayni ilayk, bi Amr ibn al-Xataab aw bi Abi Jahlin ibn Hisham. Far Yàlla tànn Omar ibn al-Xataab, moom itam lam am ak melokaan yam yoroon ba yonent bi bëgg mu ñëw ci lislaam, loolu itam ak njëg la laaj. Kon boo kenn ku nekk war naa fexe bu magal dellusiwaatee, mu fexe ba bokk ci ñi nga xam ne bu sëriñ bi doon tànn, tànn loo Yàlla naa ko na am ku ma wettali si, mu fexe ba doon kooka.
Waaye am na ku ñuy wax Az-Zubayr ibn al-Awwam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yonent bu nekk am na aw gàngal. Gàngal mooy koo xam ne saa boo ko gisee gis ko. Naan ne moom nag aw gàngalam mooy Az-Zubayr ibn al-Awwam. Inna li kulli nabiyin xawaariyan wa xawaariyi Az-Zubayr ibn al-Awwam. Kooka it ak njëg la ko jënde ba mu jar. Du ak bokk, du bëgg kese kese, du toog di noppalu kese ak a tëdd ko jóg rek ak a lekk ak a naan kese. Da ko jënd ba mu jar. Kon ku ne war naa fexe ba bu màggal dellusee mu fexe ba mën a doon gàngalu sëriñ bi, fi ñu gis sëriñ bi gis ko fa. Am na ku ñuy wax Saad ibn Abi Waqqas. Moom la yonent bi doon ñaanal Yàlla, naa ko Yàlla bu mu diir mooy, Yàlla na nga ko def ab dànn. Saa bu diiree Yàlla na jam, te lum ñaan na nga ko nangu, Yàlla na nga ko nangu. Bul delloo ñaanam. Allahumma saddid ramyata wa ajib daawata. Loolu it ak njëg lay jar. Koo xam ne yonent bi dem na ba naan Yàlla kii bu mu diir mukk mooy, bu mu diir mooy moom yóbbaale na lu nekk ci la muy wut rek, bu mu wuti lu mu amul daal. Te it ku ko tàllal loxo ne ko ñaanal ma it bu mu neen. Loolu it bu màggalu déwén dellusee, kenn ku ne war naa fexe ba bokk ci ñi sëriñ bi tànn ci mbooloo mi ne Yàlla kee Yàlla bu mu wuti lu mu amut, te it lu mu ñaan na nga ko nangu, Yàlla na nga ko nangu. Waaye Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah moom la yonent bi waxoon ne yonent bu nekk am na secrétaire bu ko jege, ku mu wóolu, koo xam ne lu mu ko dénk na meloon lay mel, lu mu ko wax dëgg la, du dolli du wàññi. Daan yonent bu ne am na ko. Man nag ki ko doon ci man mooy Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah. Inna li kulli nabiyyin aminan wa amini Abu Ubayda. Waaye Abdurahman ibn Awf, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci moom, amul benn yonent bu fi mas a bàyyi ko wuy ji boroomam te taxawut ci ginnaaw kenn ci mbooloo mam jiite, ku ko jiite genn jaamu Yàlla lu mu néew néew. Maanaam daal, ci misaal bu ñu ko doon misaal, daa mel ni ku sojoon soj mu metti, am ñu tiit ci moom, mu ne leen daal yaakaarul dana fi jógee gun, ndax julleegut ci gannaaw kenn ci mbooloo mii nga xam ne moo leen defar, ndax yonent yëpp foofu lañ jaar te jaaragu fa moom. Kon daa mel ne mën na fe bañ a jóge léegi. Ma qubida nabiyun qattu xatta yusalli xalfa rajulin saalihin min ummati. Te Abdurahman ibn Awf, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na ci gannaawam. Kon boog ñii ma lim ak ñi nga xam ne limuñu leen, kenn ku nekk war naa fexe ba dox cër bu koy may loolu ci sëriñ bi fii ci àdduna bala moo dem àllaaxira. Ndax ginnaaw demaguñ àllaaxira, ñii lañ am fii ci àdduna lañ ko wute, te demaguñ àllaaxira, ñun ñi ngi àdduna. Ña ko doon wut ci kaw suuf si lañ ko doon wute, Yàlla lañ ko séqaloon te Yàllaa ngi fi ba léegi. Kon boog, 18 fan ci safar du ay caaxaan. Moo ne bu ñuy wax ci melokaani Seydina Abu Bakrin Siddiq, jàngale na lu rëy ci diggante ñu ko njabootam. War na taalibe bu nekk mu bàyyi ko xel. Gis nga bi mu fi bàyyi ko moom Seydina Abu Bakrin Siddiq, 2 at ak tuuti gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. 2 at yi ko yonent bi magee woon, moom la ko jiitoo. Daa mel ni ñoo tolloo ay at. Ba mu faatoo, laata muy faatu, daa dénkaane ne ko soxnaam sàng, Asmaau bint Umays. Loola lañ cay jànge mooy ku yaroon ak njabootam la, ku leen jàngaloon diine la. Mbokk yi, li nettali yi bari bari, dégg guma nag koo xam ne bi mu faatoo dane na ko soxnaam sàng.
Am na ñoo xam ne seen soxna sax mos a gis ku faatu, ndax bu nit masaan faatu dañu leen di làqi, te bu ñu leen di yóbbu duñu leen jaarale ci kër, buntu kër ba, waaye dañu leen di bëttal bañ mu wàll leen. Ñu tegum raxasu ci buntu pénc ma, balaa kenn dugg ci kër ga raxasu, bala ngaa dugal ndeega ci bunt ci kër gi. Moo tax bokk yi, kenn ku nekk war naa nafar 18 fan saa bu dellusee déwén mooy kan, lu mu defal sëriñ bi ci biir yoon bi, taxawaay ban la fi taxaw, ñaata moo jaare ci moom jébbalu. Jébbalu mooy tuub doon ay jullit, ndax balaa kenn doon murit day doon jullit ba noppi. Waaye bokk yi, fi ko jamono bëgg a jëmale du fa lekk ak naan. Rajo yi ciy jaay jaay yépp di ci naatal njaay muy jaay fi barab weesu wut lii. Boo demee barab sàngam, ndimo yi bees wàcc na fa, ku bëggum ndumini boo sol dem fa, ku bëgg ku la ñawal demal ci diw, ku bëgg yàpp xar, yàpp ganaar, ganaar yu baax, xar yu baax, nag yu baax, gëléem yu baax, nga dem ci diw. La muy ànd lépp diw am na ko. Bu noppee la muy raxasoo diw am na ko. Su noppee gëtt ga muy laal diw am na ko. Bu noppee fa muy dalloo ji lal bam nooy diw am na ko. Uppukaay yi diw am na ko. Waaw, loolu lu ci doon, lan moo ci doon ak màggal? Lan waajtaay wi li muy rëy rëy, la nga cay dégg mooy nañ fexe ba sécurité bi doy. Waaye bokk yi, koo xam ne fu mu dem dañ koy garder, ni muy joxe keneen kaaraange? Yàlla doo nga ma tontu laaj boobu, moo ko xam. Danañ fexe ba dëkk bi leer nañ, waaye sëñ bi loolu ñoom la fa nekk, dañ koy jaay dong di. Danañ fexe ba koo bëgg a jokkool jokkook moom. Loolu ku mu fa nekkal, ñooñu dong la fa nekkal, ñooy jaay ko jënd loola. Kon boog nañu delloo siwaat xel yi, xam ne sëriñ bi ba muy dem 18, dee daa taxaw, dund taxaw, kër gu tas taxaw. Ba mu demee ba ñëw it, ba ne nañ ko sant la Yàlla it, niñ koy sant la Yàlla weesu wut fexe ba mel melokaan benn ci yi ma wax ci saxaabatu rasul, ndax moom ñoom la doon xool, ñoom la doon roy, ñoom la doon topp seen mboor. Kon boog ku jaaru tànk yooya, yaa jàpp ne yaa ngi ci moom, waaye moom jotewut ak yow dara. Ndax nit ki ku koy sant la Yàlla, da ngay xool lam nekkoon nga nekk ca. Sëriñ bi mustatal di wàjjilu, mustatal di xellilu kese kese, mustatal di xollilu kese kese. Jaamu Yàlla guddeeg bëccëg digganteem ak boroomam, waaye di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, di leen wan aw yoon, di leen gindi. Bu ñu dellusee ci sababu woote gi Tuubaa, du dara lu dajale fi mbooloo mi ba mën a wax ak ñoom dong. Su fekkee nag lekk ak naan la nar a doon, ku ne mën naa dem fa mu ko doon defe ji ko fa. Lekk ak naan, ndax lekk ak naan kuy ñëw màggal gi defal nga ko démb, boo ñibbee da nga koy continuer def ba déwén dellu si, da ngay wéy di ko def ba déwén. Kon boog dafa war a am bataaxal. Màggal yi Sëñ Modou Moussa doon woote ci 20 fan yi Muharram, 19 jëm 20, xitaab yam ca def, xutaab yam ca def, jàngees na ko, xam nañ ne fam daan jëm du fenn fu du fa Sëñ Tuubaa doon jëmale jullit yi, génn ko fenn. Newoon na moom Sëñ Modou Moustapha, ak murit du wax kese kese, waaye wax ju ànd ak jëf la. Jëf ji nag mooy fexe ba sëriñ bi teg la fële di la xool naan kee sama waaya. Waaye Sëriñ Fallu it ci ay waxtaan yam doon wax ak mbooloo mi ci bisu màggal gi, daana ca waxtaane sax xew-xewub jamono, ndax wax na ba tey ci céet yi ni muy demee, daa mel ne tey jee ko tax di wax. Wax na ba tey ci dem Màkka yi ak yebb yi cay am. Wax na ba tey ci sikk dem ak dikk bi ci oto yi. Waxoon na bis ba ne ñi dawal ñi ngi bëgg a jeexal nit ñi, tee ñoo def bokk ku defate accident ñu xotti permis am. Waxoon na ko bu yàgg, loolu moom la ñuy wax léegi nii permis à point, ak yeneen i tomb yoo xam ne benn bu ci nekk Su fa nit ki jógee du ko fàtte ba magal gi dellu si. Waaye léegi nag sëñ bi dafa am rax. Nañ fexe ba togg yi doy sëkk, nañ fexe ba naan yi doy, fa ñu nekk na sedd. Ku ne di ci taalif di lim ay misiweeg ay jën yuñ saaf ak luñ lakk ak yuñ baxal ak lu nekk. Loolu day fàtteloo nit ñi li taxoon magal gi jóg, bis bi jóg, bis bi laay wax sax. Bis bi da magal gi dafa dab bis bi, magal gi daa dab bis bi. Li indi baat bi daa fa dab bis bi, fekk na bis bi am bu yàgg ba ëpp fanweeri at ak nangam. Kon boog nañ fexe ba bu ëllëgee bu ñuy wax naan ci waa kër sëriñ bi lañu bokk, buñ ñu présenté sëriñ bi, présenté mooy wane, waxinu jamono la. Da ngay dégg ñu ne moom a njëkk a présenté diw, moom a ko wan. Ku ñu wan sëñ bi ne ko ndax kii ki sa waa kër la, mu ne waaw. Am na ko gént, gént ko doy waar. Daa gént nekk ci penc mu yaatu, ñuy wax di tudd ay tur yu ñu xam ak yu ñu xamul, ba tudd aw tur. Tur wañ tudd dañ ne diw moom diw. Jataay bi ne tekk, maanaam daal diw doomi diw. Diw moomee ñu wax ne mooy bàyyi diw ma ñuy wax, jëlal boppam rajo ba ne ah, bu dee sama njaboot lay de xàmmewu ma ko ci sama waa kër, bu dee ci sama njaboot lay de xàmmewu ma ko ci sama waa kër. Jataay ba daal ne tisir tas mu jeex. Loolu nag ab junj la. Saxaabatu rasul ji ma yii ma waxoon ak ñu bari ñu mel ni ñoom, bi sëriñ bi laata dem wane na ci misaalum moom ñañ daan yóbbu ñi di fa des bokku ca. Def na lu bari, sottal lu bari gannaaw bu ñu ko yóbboo ba delloosi ko. Boole na aw mag ndab. Xam naa ci ay tur, damay bañ a lim di fàtte kenn mu ne lu tax tudd diw, te nit day fàtte. Ku ñu ne la du fàtte rek, bay boo nga toog xaar ko, nekkatul nit. Mu teg ca ndawal. Moo ne loolu xawoon na jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ndox mu ñu doon joxante ci ginnaaw ab xare bu metti bu tàng. Dégg am ku dégg kuy laaj ndox, mu dem ba di ko bëgg, muy bëgg naan ndox moom yoroon na ko si néew, dégg kuy naan ndox, mu ne na ko ko yët. Ba mu ko ko yëtee, kooku ne ko demal jox ko diw, moom ko gën a soxla. Mu dem, kooku ne ko demal jox ko ma ko gën a soxla. Ba mu koy bëgg a jox kam mujj far kooko faatu, mu ñëw ci ki jëkkoon fekk ñoom ñëpp ñu faatu. Waaye sëriñ bi teg na ab yax bu baax ci bool, ab xar, xar ci xeeti dab yi la bokk, yi ñu daan yatt, def ca aslëf ci cere. Bu kenn xalaat kërug sëriñ bi ci kër yi ñu xam léegi, nga xam ne lu ne danaa fa gàññ, demewutoon noonu de. Léeg-léeg dara daan am, léeg-léeg dara du am. Ba mu leen ko joxee fekk soxla nañ ko lool, ku ko dab ci guddi gi rek, ku ko jot rek buux ko sa morom. Ba sëriñ bi nemme ko leen, na leen waaw, ah noppi ngeen? Ñu ne waaw. Mu ne ñëw leen. Ba mu ñëwee mu dem seet dab la xar ba, fekk lañ ko tegoon mel na meloon. Mooy leen da ngeen ko jëriñoo wut. Ku ne ne wallaahi jot naa ko, daj naa ko, damaa xam ne damaa jàpp ne diw ma ko gën a soxla. Mooy nii de laa ko bëggee woon. Kon boog musta dallu, musta astandiku. Ku masa woo ne la jéggal naa la, yeewi naa la, Yàlla sant la, yonent bi sant la, ma sant la. Bari na suñu ko ne ah loolu de ab soññ la, ndax yaa ma jëkkoon a laxasaay te tekkee ko sax laxasaay. Wax na ko ay benn benn. Moom it ginnaaw jamono neexut, boo nee wax na ko diw, ñu tax tudd diw tam wax ko ko. Yàlla na nu Yàlla dimbali bañ a fàtte li ñu boole ak suñu borom, muy doon ay jaamam war koo jaamu. Yàlla na nu Yàlla dimbali bañ a fàtte teg gi ñu war a tànk fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Yàlla na nu Yàlla dimbali bañ a fàtte jàngal gi ñu ko sëriñ bu jàngal ba mu jege nu lool, mu def ko ñu gis, mu wax ko nu dégg, mu bind ko ñu jàng ko. Yàlla na nu Yàlla dimbali bañ àgg ca jàmm.
Tañ weesu ko te fekk ko ay yoone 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 yoon. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.